Naa Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Su ngeen gisee nag ma ne leen ngeen ñëw ñu waxtaan. Waajur dafa war di def waxtu mu nekk di toog ak njabootam di waxtaan ak ñoom. Man duma jël sama njaboot rek ba leen ñuy dem ci lu leen neex, damay toog di waxtaan ak ñoom, di diisoo ak ñoom. Awa, kàddu yi ma lay dénk mooy nga gën a góorgóorlu, gën a jaayante ak sa ngor, ndax waa ji nga xam ne moo lay bëgg, segam yaayam bëggul, bu leen ko may lim bëgg. Nit bu la bañee bul ko may lim bëgg. Dangay góorgóorlu dimbale waa ji nga xam ne moo lay bëgg. Bés bu Yàlla dogalee seen diggante, ah, nga góorgóorlu rek nga muñal ko, bañ koo gàcceel, ndax ku xare ba am la war ngaa góorgóorlu yow it ba suturaal ko. Ndax benn góor du takk jigéen fekk na da koo bañ, déedéet. Góor ku mu takk rek bëgg na ko. Bu demee ba ci biir nag xolu mbañeel ñëw, c'est parce que la mu xam ne moom la foogoon ne moo ne ci moom, wala la mu gis, la mu yaakaaroon moom la ca fekkul. Kon boo demee na nga góorgóorlu, nga muñ, nga suturaal ko. Suñ la waxee lu la naqari, bul tont, bul defante, na nga muñ. Boo muñee rek ñi ngay muñal bu yàggee dinañ am gàcc, bu dee ay gor rek. Waaw, loolu naa la woon, naa la ko wax, nga bàyyi ko xel bu baax. Marème, yow itam nga gën a góorgóorlu rek, xañ na bés bii di nga ko am. Te itam lii dafay jàngale rek, yaa ngi am sa ñaari gët, moom amul gët, ngay njàccaar muy silmaxa, terewul ba jëkkër ñëwee ci moom la njëkk a dal.
Yaakaar du tas. Yaakaar su tasee boroom kër jaaxle, njaboot gi tasaaroo mel ni ñu nekk ci réewum xare. Mala day taali. Yaakaar su tasee mën naa saxal réeroo gu ay meññanteem di doon noonoo ak xëccoo si lu ñu bokk. Pexe jeex, fitna lalu, xel fatu ba dootul xalaat, gët na jàkk te du gis. Ndaw ñi doyloo seeni xalaat kepp keppal ko kot ne mott ne ñoo ngay dem bitim réew. Wekk seen yaakaar ci tukki ba tayle seeni bakken ci gaal yu ñu xamul fu muy teere. Yaakaar su tasee booleex dund gi yokku, payu liggéeykat yi néew, te saasaa sax balaa nu see jot dox ba lot, mën naa jur mer guy lënkaloo ak ger ba kenn dootul sàmm sa der. Yal na nu Yàlla musal ci yaakaar du tas. Waaye nag itam aduna deesu ko yaakaar ci yaakaar ka nga yaakaar. Bu dul ka jara yaakaar bul ko yaakaar. Yaakaar du jeex waaye léeg-léeg mu tas. Ko dégg nag mu naan danoo tas suma yaakaar, daa yaakaaru woon ca kamu war a yaakaar. Te kamu yaakaaroon ba toogoon di ko xaar, kooku mu nga toogoon di xaar kamu yaakaar, te kooku doon ka jara yaakaar. Muy borom kun fa yakun. Azza wa jalla rabbu samawati wal ardi. Kookee ku ko yaakaar mën nga ko xaar, ndax du kuy tas yaakaar. Kon boog gannaaw ba ko yaakaar moom Yàlla la yaakaar, kon yow it yaakaaral ci moom, ndax kat moom Yàlla du kuy tas yaakaar. Kaneen koo fi yaakaar dafa tas sa yaakaar. Nit ku ñuul nag, wolof nee na lu mu la ëppale rek dala koy wan. Kon nag na ku nekk def sa ngëm, gëm sa bopp. Adduna amul solo, ngëm rekk a wóor.
Sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah.
Tonton, dégg nañ li nga wax.
Macha Allah.
Kàddu yi rafet na torop. Yow amuñu sa fay, parce que depuis mère bi mu génn àdduna ba léegi ci say loxo lañ nekk. Yar nga ñu, yiir nga ñu, dëkkal nga ñu.
Te def nga ay valeurs yu baax ci ñun.
Moom ma war.
Kon ñun mënuñu la fay. Di damay ñaan rek yal na la Yàlla yàggal sa taxawaay ci suñu kanam.
Amiin. Waa tonton, man de am na lu ma si bëggoon wax muy si aw mi, parce que tem mère bi moom bëgg ko. Man de lu ma si xalaatoon mooy ñu bàyyi sëy bi, te Galaay bëggoon na ko, te Galaay du gis comme moom, te am naa yaakaar ne su demee ko ñoom Galaay ñoom duñ ko xeeb, te ñoom ñaar ñëpp Yàlla def na dafa muur seeni bët, moo gën muy dem fee ñu koy xeeb. Loolu daal laa ne woon naa la ko wax.
Marème, xam nga lan laa bëgg? Nga dimbali ma ak waxu Galaay. Gis nga instant bi taluma ko sax te bëgguma ko déglu. Yaa ngi may dégg? Yow Galaay man su ma duggee ci moom lan la ma mënal, lan laa ko mënal? Nga bëgg ma sëyee Galaay, est-ce que yaa ngi xalaat li ngay wax?
Jarul coow, jarul benn coow. Li ma leen di xamal mooy gàllaayoo ak ka ca des ñoom ñëpp ñooyam fa Yàlla. Li am solo mooy bëgg, te nit ki mu bëgg kooku lay sëyal. Bëgg nga ko, bëgg na la, ragaluma yaayam, ragaluma baayam, ragaluma kenn ku dul rabbi samaawaati wal ardi. Moom dong moo mën a fànq lii nii seen diggante yéen ñaar, waaye meneen mbindeef mënu ci dara. Bu àndoo Yàlla la, bu ca jàmm amee Yàlla la, bu ca safaan amee Yàlla la, du keneen. Moom xol seytaane ko jàpp rek muy wër di wax ak di yàq. Du ma nangu mukk nag nit jóge fële bëgg sama doom, sama doom bëgg ko, may taxaw di bañ, du ma ko def mukk. Comme bëggante ngeen, damay ñaan Yàlla barkeel seen diggante. Keneen nag ku ci opposé wu, ah xañ na ci dogal Yàlla opposé wu, te kuy opposé wu ci ndogal Yàlla nag bul xam lu la Yàlla di fay ëllëg. Waaw, góorgóorlu leen, gën a sàmm seen bopp, gën a am fulla ci seen bopp, gën a muñ. Nit bu la Yàlla nattoo nga teel a ñàkk waajur, gisuloo bàyyi, sa ndey génn àddina, nga tumuraanke lu bari, Yàlla dindi say gët, natt weesul loolu. Boo ko muñee muñ mu rafet nag, ëllëg yowmal xiyaam am na lu la Yàlla dencal, am na lu la Yàlla dencal de. Ndax Yàlla xarit bi lay musibaal ngir tabb ko ëllëg muy ku ñuy teral. Maa ngi leen dénk ngeen muñ te ngeen yokk ci ragal Yàlla. Jóg leen ngeen dellu ci li ngeen newoon.
Eh, maman d'amour.
Hello.
Yaa ngi tëdd.
Damay raxas ndab.
Ku doon yaa ngi si yooyu yow tamit.
Ah, fekk magum jëm mu tëdd nga koy laaj ndax dafa tëdd.
TikTok nga jëm.
Këppal ma bool yi.
Non maman, doo dem.
Noo def?
Ça va?
Nii rek nga def.
Waaw, mais comme dab.
Sañse rek. Yow daal sa àdduna yëpp sañse la.
Yu sama yaay. Waaw, mais kan moo ma jur?
Xanaa aji laay.
Waaw, kon jeex na.
Kéwél du tëb doom jëbët.
Mais neex na la.
Non, cool. Yow loo def moo gën loo defut.
Waxal waaye.
Ii.
Cum.
Toogal foofu yow.
Waaw maman, man de ci code laa bëgg a dem nii.
Oui. Ii. Nice idée.
Man daal bëgg naa dem changer stratégie tuuti. Xam nga kaf ak moom, reetaan ak moom. Ñëw comme entre frères et sœurs.
Dëgg la.
Loolu daal laa gis, loo ci xalaat?
Rafet na. Rafet na.
D'accord.
Ndax man boobu ba tey li ma lay wax rek mooy waxtaanal ak moom. Ndax loo gis rek ci waxtaan lay mën a sottee. Te Koddu boo ko xoolee nga xamante ni kii y a quelque chose. Mais lii du jikkoom.
Yéeme na daal, dafa yéeme.
Waxtaan leen rek.
Loolu daal laa bëgg a dem defi nii.
Day baax.
Ñaanal ma.
Yàlla du tas suñu yaakaar mukk.
Dafa leer.
Yàlla du tas suñu yaakaar.
Mais wuy ma, kon raxasal bool. Man maa ngi dem, comme da ngay raxas.
Amal ndam.
Ci kanam. Ok, merci.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Ah, kii du mon fils.
Sama yaay.
Noo def?
Si loo nekk?
Yaa ngi ci jàmm.
Mbaa yaa ngi am jàmm baax rek.
Gëj naa la gis.
Waaw, maa ngi fi.
Na ngeen def ak coono?
Gëj nañoo gisee de.
Ça va.
Ana Daouda moom?
Ah, Daouda de mi ngi fii di nelaw.
Ah.
Ma yella ko.
Mbaadu dara rek.
Déedéet, du dara, day nelaw rek.
Non, bàyyi ko mu nelaw, bàyyi ko mu nelaw.
Ma yella ko.
Mën naa la de.
Imam, maa la raw.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Man daal maa ngi mel ni ku def 10 at ci àll ba. Man bu ma la gisul damay am problème. Ah,
Déggal man mi nga xam ne fan yëpp damaa wéet ci kër gi. Aw ma kenn ku ma wéetale, maa ngi fii rek.
dëgg la, na nga def? Waay waay,
Ana Nafisatu nag?
Nafisatu de ba ma yeggee mu mel ni Nafi fa la juddoo.
Waaw. Ndeysaan.
Miinante xale yi, kaf gi, daw gi. Léegi nag maamam ne ma daal comme miinante naa xale yi, bàyyi ko fi ba ci kanam mu wéttali ma.
Mhm.
Ma xam ne nag li mu wax dëgg la, comme maam ji yaay ci la koy xoolee.
Mhm.
Ma ne ko léegi Nafisatu da ngay toog fii, soo fi toogee ba ca kanam a kanam man dinaa ñëw jël si àll.
Mhm. Loolu da ci baax sax.
Waaw, bu miinante xale yi.
Ndax mu miin leen sax.
Waaw, dëgg la, sonn naa lool wallaay.
Xam naa ne sonn nga nag, yegg si biir.
D'accord, dinaa ko wax.
Waaw, dama fi jaar rek pour nuyu ko.
D'accord, dinaa ko waaye mon fils, nga baal ma àq ndax jamono yi ci ginnaaw ñëw nga fi maam nu ma waxee ak yow.
Jërëjëf waay yaay booy. Waaw. Waay. Dëgg la kay yaay booy.
Booba ñàkkoon xam la rek, maa ngi jéggalu ndax Daouda gis naa ne ba mu la commencé fréquenter ba tey, wax dëgg Yàlla li ma bëgg rek lay def.
Dëgg la, amul solo. Mhm. Amul solo.
Ñaari fan a ngi nii génnul kër gi.
Dëgg la kay.
Waaw, maa ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal Yàlla, Yàlla na la Yàlla fay.
Mhm. Dëgg la.
Gis naa ni nga koy taxawoo.
Mhm.
Jërëjëf, kontaan naa trop ci yow.
Man de man de Daouda de bu fa dëgg na Yàlla sama Daouda la. Parce que moom lu mu dugg suba ba ngoon, ah, lépp lu ma mënti def pour génnee ko si rek naa ko si génnee. Waaw, parce que Daouda moom man maa ko bëggal sama bopp. Waaw, Daouda moom waaw.
Ibrahima, Ibrahima.
Waaw waaw.
Ah, na nga def?
Waaw papa.
Waaw, na nga def?
Waaw, na ngeen def waay?
Naka seen waa kër?
Kon yaa ngi woon si biir?
Maa ngi woon si biir.
Waaw, dëgg la kay.
Jërëjëf Ibrahima.
Si loo nekk?
Maa ngi sant bu baax.
Mbaa yaa ngi am jàmm baax rek.
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Naka yaram bi?
Ñu ngi sant ba aarikàlla.
Alhamdulilah. Barikalla.
Xanaa bëggoon la dénk ñaari baat rek.
Dëgg la kay.
Ndax Yàlla suñu boroom dafa wax si téere mu sell bi, ki gën si yéen mooy ki jàng ba noppi di ko jàngale.
Dëgg la kay papa.
Te li jot a nekk si sa dënn si Alxuraan yaa ngi koy bokk ak Daawda mi. Saa yoo fi ñëwee yaa ngi koy dénk si ndigal yi. Daawda jaaral nii am lu baax, boo jaaree nii am safaan. Te kaamil bi lu muy bari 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 weesuwul loolu. Ndigal yi jaaral fi am lu baax, boo jaaree nii am lu bon. Waaye dafa xaraam si ñun jullit ñuy jël lu mel ni chaîne di ko takk suñu baat, rawatina ab jaaro bënn suñu nopp yi def si jaaro long-long. Loolu moom boo ko dindi woon di nga def lu ma neex. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy ñaan Yàlla ñaari xomar yi di jàmbaar, kenn tuub dugg si diine, benn xomar bi dafa tëdd dëfandu, beneen xomar bi tëdd jaaxaan. Xomar mi tëddoon jaaxaan nag moom la ñaan gi dal. Waaye ko ba muy tudd dugg si diine du tudd baatu seede bi. Loolu moom lu mu yoroon si takkaay du koo tekki teg ko. Dafa xaraam si ñun ñuy jël takkaay di ko takk. Chaîne daganut su ñun, jaarob nopp long-long daganut su ñun. Góor da ngay yor melokaanub góor, soxna nga yor melokaanub soxna. Yàlla rëbb na góor gu yor melokaanub soxna, Yàlla rëbb na soxna bu yor melokaanub góor.
Dégg naa la baax papa.
Waaye nag nijaay nag xam nga ne sama doom ji boo ko xoolee xam ne star la nag.
Réew mii di Sénégal ñàkkuñu star. Baye Niass ku ko gën a nekk star, Maam Maodo Malick ku ko gën a nekk star, Maam Limaamu sa Yoof ku ko gën a nekk star, Maam Hamari Njegéen boo ko doon lim du jeex, boo ko doon lim du jeex. Maam Borom Touba Cheikh Fall mi nga xam ne nag man mooy sama wasil, ku ko gën a nekk star.
Omar, waxoon naa la nga toog seen kër te nga xam ne sama relation ak yow mënatul nekk. Bu fekkee loolu moo la fi andi nag, mën ngaa jóg dem.
Koddu, man maa la wax sama diggante ak yow moom fi indi loolu indiw ma fi de. Xanaa am naa droit ñëw seet si la. Nu mu bon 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 duñu ay noon. Te aussi am naa droit jàppee la comme rek ma bokk ak ndeex baay nga jàppee ma mag. Defe naa loolu la yoon. Wala amu droit ñëw seet si la.
Ankay, am nga droit ñëw fi, mais dama lay xamal ni la rek sama relation ak yow, fekkee moo la fi tax a andi moom, jàpp ne mënatul nekk.
Voilà.
Loolu moom sama décision jël naa ko ba pare.
Yow dafa mel ni déggoo li ma la wax de. Man maa génnoon jaar fi ñëw seet si la. Xool noo toogee. Loolu kese la, du relation, du dara.
Waaw, kon baax na.
Voilà, nee naa la yow jàppee naa la comme rak.
Te say décision aussi tam dem la siy fekk si du dëgg. Voilà, loolu la quoi.
Kon baax na.
Mais sinon ani mère?
Mère nekku seen kër.
Non.
Ah, pour ma ne mu ngi seen kër, génn na sànq.
Dafa génn?
Waaw.
Ani Maodo moom?
Maodo tam génn na.
Génn na. Ñu bàyyi la fi yow kese nii rek nga toog.
Gis nga man damaa tëddoon sax.
Ah, kon baax na, kon baax na, amul problème. Mais sinon yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Waaw, dama génnoon ma ne xaaral ma jaar fi ñoo xool noo toogee rek.
Ah, def nga lu rafet.
D'accord, maa ñëw dem, mais su ñëw nga nuyul ma ko.
Waaw, d'accord, na ko def.
Ok, jaajëf. Codé, soo bëggee dégg-dégg, depuis keroog bu mu la gisee ba tey amatuma jàmm, amatuma salaam. Codé, man dama la bëgg te sama sañoon nga wax ma say mbokk fu ñu nekk, man dem ba foofu waxtaan ak ñoom.
Sëñ, gis nga sa yëf yu ñàkk fayda yi nga nekk, man nekkuma ci. Te xam nga lu ma bëgg? Dama bëgg nga jug dem sa yoon, lu ko mooy dinaa woote wàllu.
Codé, billaahi dama la bëgg te li mu la wax ni sama xol laa ko tibbee.
Sëñ bi, jugal dem sa yoon bala maa woon nit ñi ñu la fi fekk.
Déet, balaa yuuxu di ci am, maa ngi jéggulu.
Maam Jaara.
Imam.
Na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm ba.
Alhamdulilah, gëj nañ gisee loolu waaye.
Dëgg la kay.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Alhamdulilah. Fan yii passé ñëwoon naa sa kër sax.
Waaw.
Mais soxna si laa fa fekk mu ni da nga génn.
Waaw, dama voyagé woon nag fan yi.
Dëgg la, dëgg la.
Voyagé woon fan yi, waaw.
Dëgg la.
Ah, loolu moom kontaan naa ci.
Alhamdulilah.
Waaw, dëgg la.
Dama doon ñëw pour di la wax ni dan ma doon maye.
Ah, macha allah. Ah, loolu moom mbégte la de.
Dëgg la.
Yal na leen Yàlla boole.
Allahumma.
Ah, loolu moom kontaan naa ci trop, dëgg dëgg kontaan naa ci. Jërëjëf, jërëjëf.
Mais Dama ñëwoon pour nga jàngal ma nu ñuy sangoo set, parce que man wax dëgg Yàlla mënuma ko.
jërëjëf, da ngaa yaru. Ah, yàgg naa bég ci yow, waaye tey la rawati. Gis nga lii nga def lu am solo la, ndax Alxuraan dafa ne fas alo axlu zikri in kuntum laa ta'lamuuna, nee na laaj leen bu ngeen xamul, ñi xam ñu xamal leen. Te lii nga def dafa am solo. Bëri na jigéen ñoo xam ne tey balaa ñu leen di jàngal ni ñuy sangoo seet rek seen borom kër génn àdduna, te loolu erreur la. Teel ko xam, ndax lépp lu doomu aadama di def, moo xam bu dee jigéen la, boo gisee mbaax lu am loo mën a def, boo seqee sa borom kër, balaa ngay jaamu Yàlla da nga war a laab, sangu ba set laab. Loolu moom kontaan naa ci. Léegi xam nga nu ñuy def, comme man dama nekk ci yoon, da ngay ñëw kër ga, boo ñëwee dinaa la jàngal lépp ak nu ñuy julleeg, nu ñuy yàqee, defaree julleeg yëpp ak sangu set ak yëpp, bu soobee Yàlla. Kontaan naa ci yow. Nuyu ma sëñ bu baax.
Adja Kumba.
Waaw.
Man damaa bëggoon ñu waxtaan diggante Codé ak Omar rek, comme d'habitude rek, ndax diggante bi mi nga bëgg a yàgg. Daaw ba ren.
Yàgg na trop.
Lu ma ci mën a muñ rek muñ naa ko ci, lu ma ci mën a wax rek wax naa ko ci. Léegi daal seet naa seet ba xam ne daal comme que dara sottiwul, dama bëggoon ñu yemale ko fi.
La.
Ah waaw, ñu yemale ko fi, ku nekk seeti koo mën a àndal.
Sa gémmiñ gi moo mën a waxat gi kàddu.
Ah.
Waaw, baax na. Bettu ma nag, ndax saañ nga rek te li butéel bi xeeñ moom ngay xeeñ. Sa borom kër moo ko njëkki, yow nga topp ci, lu ma bett de.
Man daal muñ naa te Codé mii dañ ni ma dafa ay gaaf.
Aji nag mën naa laa may lu ne ba mu des ngay gaafal sama doom, loolu moom du ma la ko may ci àddina.
Dafa ay gaaf de, loolu danañ wax.
Booy war ay gaaf fii nga koy gisee, fii sa kër gi nga koy gisee. Yow nag tànki jàmm dong laa dox si woon. Wax yii nag ngay wax, bu ma xamoon ne moo tax nga woo ma, du ma fi ñëw. Bett nga ma nag torop, yaakaaroon naa ne ko nekk
Eh, arrête Adja Kumba, arrête laa wax. Yow looy wax?
Waxal ma dégg li ma war a wax.
Yow lan nga war a wax?
Li ma war a wax rek laa lay wax.
Yow man waxatuma ngay wax. Man mi topp ci yéen daaw ba ren di kalang-kalangi te man leen fee ni yekk ñukk ni yekk bu naqari.
Waxal looy wax.
Defuma ko.
Defal, defal aji, defal.
Nga jaay làmmiñ bu rëy di wax.
Waaw, maa tey.
Damaa bëgg nga noppi laa la wax.
Li nga ma doon defal mbaa li nga ma doon toppee këll bi Yàlla bu mu la dénk la nga di ma ko jox.
Loolu yaa ko tudd, man tudduma ko.
Yaa ko tudd ndax fa nga jëm.
Man lu ma def sànni naa ko ci ginnaaw, fàtte naa ko.
Loolu ngay bëgg a tudd nag moo tax ma wax la ko. Eggoo ca maa ca egg.
Eh,
Xam nga lu ma lay xamal. Mbër mu yóolu boppam Ba ngeen boo piis naan day dékk Yàlla dina jaanu njaaxaan njaaxaay bu weex tàll bu leer naññ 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 naññ.
soof ba bëgg a dee.
Sénégal yëpp di ko gis.
Man daal wax duma ko mën.
Yow Lii ngay def nii jaaxalu ma de.
Xam nga luy wax ji mooy maa bëggoon bëggatuma.
Ndokk.
Xanaa bële dootu fa ba ku daan wàcc.
Ma ne ndokk laa wax aji ndokk.
Bëggatuma.
Waaye yow ndokk.
Eh.
Waaye ku mbay bañ sambay rasu.
Baadoo la ba bëgg a dee.
Yaa ma gën a doon baadoo la.
Ay gaaf. Ngeen def.
Yaa ma gën a doon baadoo la, maa ay gaaf.